Kay champion, waaw, ak Laay Bruce Lee, Bruce Lee.
Waaw, Laay Bruce Lee moo nekk nii, ñaxi Bambilor nekk nii. Yéen ku ci nekk yaay may sa morom xaalis ba pare nag ngeen nekk ay mbër, nekk ay champion. Lamine, gis nga promoteur yi toog na le, Ousseyn, Ousseyn ngi ne le, mooy président promoteur yi. Ah, en xaaral ma jéem a xool ba xam balaa may appliquer. Maar nekk na le, vieux Babacar Amadia. Yéen tey jii boo leen ñëwee tey jii ci bés bi fii ak Baye Tafa, waaye ñaxi am na loo tamal géwël yi. Non, ma ne loo xam ni saa su ne danga koy def. Yéen ay champion ngeen. Promoteur yi toog na le. Ousseyn, prési, prési, dañoo bëgg nga wàcc ñëw teral ñu. Ñëwal te gi daj ren ki daj. Ah waaw waaw, Ousseyn Amadia, ana promoteur yi waay. Nabou, loo wax?
Waaw jaam.
Waaw waaw.
Sama baay la.
Ousseyn.
Ana Ousseyn Gine Babacar yi ñëwal. Ama jàngit ne buya ñëwal waay.
Ousseyn, Ousseyn bu yàq sa taay ci Ousseyn. Ousseyn bay bu ngeen jaamu yàlla ci moom rek. Ousseyn day mboota ko tane ci kër kaay. Ousseyn kii kenn mënta lekk xaalisam, xanaa mu jënd ataaya nga naan ci. Mais borom la neuf champion, ziar naa.
Delloo ziar Lamine. Ginnaaw bi ñu sante yàlla di junni si yonante bi, ñu ngi wax a'uuzu kalimatullahi taamati min kulli shaytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi nuyu sama ñaari waajur, di nuyu waa Bambilor ak waa commune Bambilor bi ak tundu Jandeer bi ñëpp, di bëgg gaay ma àndal ah.
Ñëwal nii, kaay jege si champion, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi ziar grand bi, ñu ngi ñuy nuyu gars yi fi teew yëpp, ku nekk fi nga jógee, temps bi yàgg na nga toog di xaar. Gars yi ma àndal ñu nekk ci biti ñëpp maa leen di bëggee, sama booy ñoom petit yu Pape, gars yëpp ñoom Zil, xam nga dogo, maa leen di bëggee, di sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di sant sama wasila Baye Cheikh Mamadou Insa, di wax màggal gi liñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu lépp, ak weer bi ñu dugg nii muy weeru katmiya bi quoi. Mais Lamine, dama lay wax ba xam mun naa wax jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Waxal lu la neex.
Parce que dafa am loo xamante ne nii ñun ci milieu showbiz lañ nekk, mais doon naa koo xamante ni taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la. Bu ma naree def lu ñaaw, damay toog ak nit mu ne ma xanaa doo taalibe diw. Kon mun naa ne jërëjëfe Baye Niass quoi. Waaw, di nuyu kilifa yëpp, waaw, sama mbokku chrétien yi ñëpp, waa Touba, xam nga Tiwaan ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, di ñu jublu ci làmb ji quoi.
Li nga waxoon ci ginnaawam ma fàttaliku. Ah, sànq waxoo da ngay génne xaalis.
Waaw, booy pare nañ pour mbayaar. Non, côté boobu moom pour man da nga dama ko yóbbante ay wax, yóbbu man du ma yóbbante ay wax.
Koy wax mu dégg.
Galgal ubul làmb quoi.
Da nga koy wax mu dégg.
Waaw, non, dañuy waxante rek, signature la, xam nga di nga kaw bi dawuma loolu lu mu bëgg a kaw ba 500 000 daal la suñ doon.
Da nga koo mën bay teg sa xaalis.
Non, booy yi ñoo bëgg a kaaw, mbayaar yi ñoo bëgg a kaaw. Man ay mbayaar laay àndal quoi. Gars yi ñoo ne dañuy kaaw, xam nga loolu moo tax man jaaykatu suuf yi laay àndal de sawaay, jaaykatu terrain yi. Dama ne jaaykatu terrain yi laay àndal. Barki Seydina Mohamed, samay bolok jeex na. Di sant monsieur le maire, tey këram laa añee, 1 million la ma jox ma sama nday.
Léegi le 16 août, nan nga fas yéene jëflante ak kii? Kaay kaay.
Waaw, le 16 ñu ngi koy ñaanal jàmm, xam nga, ak salaam, mu ñëw bëre si. Waaw, di ñaan yàlla ndam si kawam quoi. Ñaa yàlla mi am ndam, moom ndam, maa ngi koy ñaan yàlla na ma yàlla may ndam si
Da ngaa jékki-jékki rek sedd ci diggante bi quoi.
Ci li quoi. Non, tey xam nga lan moo tax ma sedd Lamine? Loolu laa waroon njëkkee quoi. Sam booy bi nga xam ne nii foo ma fekkaan maa koy supporter sama moto, fu ma manti nekk ñun ñaar ñooy ànd. Abdoulaye Badji dëkk Bambilor, yàlla daf ko nattu mu def soog si màggal gi wàññeeku quoi. Am na bugguma sax wax si moom parce que foo ko gisoon sama maanaam sama moto foo ko gis yaa ma xam nga mu ngi sama ginnaaw chaque jour sama kër.
Làmb ji billaahi moo ma ko gënoon bëgg, barki alquranul karim. Waaw, xam nga di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, di ko jaale waa Bambilor yëpp, di ko jaale yaayam ak papam. Amaana di leen wax na ñàkkuñu, man maa ñàkk. Man ak caatu Bambilor ñoo ñàkk, barki Seydina Mohamed. Sama doom la woon quoi, doomu yaxi sax lañ ko doon wax. Maa ngi koy ñaanal Ablaye Badji mu dëddoo ñu jàmm, Yàlla xam nga xare ko àjjana yi gën a kawe si barki Seydina Mohamed. Xam nga rek loolu moo tax sax amaana mooy loolu, billaahi wal kitaabi.
Waaw, loolu mu ñaan noonu dañ naan ko yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma koy ñaanal samay waajur, sama waajur bu góor ak bu jigéen. Sama waajur bu góor bi mu dëddoo yàggul. Sama yaay moom ma njëkk a gëm ci làmb. Ma nekk xale bu ndaw, mu may jàpp sama loxo di ma yóbbu Ndefleng. Sama papa moo ma doon ñaanal ci làmb. Fekkewuñ loolu. Mais yoon bi dama koy continuer parce que ku juddoo ci tabax, màggee ci tabax. Ok, waa Yàlla baax na. Ku juddoo ci tabax, màggee ci tabax, doo fay courant, doo fay ndox, dépasse waru la. War nga mën a yor xol bu rafet. Man loolu moom moo nekk ci man. Di masawu sama benn grand boo xamante ne nii Lamine, sama làmb ji passé, li ma may ci xaalis du ma ko wax. Dafa am nu mu demee, yoon teg ko loxo, du ma wax turam, mais dama koy ñaanal Yàlla ak ñi mu fa fekk ak gaa yëpp, Yàlla teggil leen nattu bi. Ne ko frère, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, sama booy nekk foofu, ñoom Aliou, ñoom ñëpp, ñoom ñoo ñëpp maa ngi di bëggee, di leen masaw, ne leen métti na, c'est dur, mais nañ muñ rek, dina baax quoi.
Mais wax leen ci xeex bëre bi, da ngay xeex wala da ngay bëre?
Waa kii nii am na wax bu ma koy wax quoi. Ma ne ko am na dëkk bu ma demoon, coow li bëri, pënd bi bëri lool, yaxi bi ma fa delloo fekkuma la fa.
Ban dëkk la?
Wax bu yeggee dafa ko mun.
Waxal dëkk bi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla xamuma ko parce que Maa dajeeg moom si dëkk quoi, bu dëgg bu Yàlla dëgg la bëgg.
Fan nga demoon te dematoo?
Laay bëri si li musuma dajeeg moom si dëkk, musuñu daje mbapat, musuñoo gisante tamit nii si làmb nii.
Waxuma mbapat, dama ne ko dëkk bi ma demoon, coow li bari loolu, pandi bi bari, bi ma fa delloo fekkuma ko fa.
Ban dëkk la? Dëkk bi lañ bëgg xam.
Jàmbaara fay toog. Yeex yi maak moom règlement de compte la. Déglu ma, règlement de compte bi xam nga lu ko andi. Wala mbër on mbak rek, xaaral ma ni ko waaw. Doom bi ngay wax nekkul ci yow.
Laay buri sili, maa la gën a dof.
Waaw.
Gën laa doppooral. Ëpp la fit, gën laa ñeme lu metti. Man la sarax bi.
Ok.
Man sarax laa tuur waa Bambilor, barki Seydina Mohamed. Billaahi wal kitaabi, dama nekk si dese, mënu ma wax, mais lu ma def doo ko def, fi ma dugg doo fa dugg, fi ma jaar doo fa jaar.
Yaxi ci li nga nekk laa nekk.
Barki Serigne Saliou, maa la ëpp xadar.
Yaa ngi dégg? Da nga dof, da nga def nii, dinaa muus ba daan la.
Ëpp doole boobu mënoo maa muuse parce que man doogu maa bëre booy bi mooy sama 16e combat. Man doogu maa bëre, man mënoo ma nax si làmb.
Huit victoires, sept défaites, voilà.
Déedéet.
Ñaata?
Man 13 victoire laa am si làmb, 3 défaites.
Ok.
Comprendre nga? Mais dama ne la yow. mënoo maa nax.
Ana bi nga doon bëre ay novelas ñoo doon teg.
Déggoo lu ma la wax de, man dama ne la barki Seydina Mohamed ak sama tëraay bàmmeel, kon Yàlla bu ma am ndam.
ñoom ay matu ñoom ñoom kii di sariya. Ma ne ba xam novelas lañ ko doon teg.
Loolu nga wàcce waa Loveas, mais dama ne la sama carrière mu ngi si làmb ji, yaxi Bambilor.
Maa la mun 70 000 fois, Josepha xam na loolu.
Yow Josepha maa xam, maanaam Josepha moom noonu ngay tudd.
Waaw.
Bi muy dem bel yow fu ñu koy waxatee Libi.
Waaw.
Sànq yaa ngi wax si xol bu rafet, fi la fekk mbaax. Man Bambilor kuy yëngu si làmb rek laa la wax de, ñëw fa gane fa safa rek, ngéwal kër maam, sama kër ngay dal, maa lay dalal. Dañoo am ñetti néegu gan.
Yaxi bu dul dara am na loo dégg ci man.
Josepha dafa ñëw ma defal ko teranga, mu ñëw ma dëkkal ko 4 at, du yëre, du dàll, du añ, du reer, du ndékki. Maa doon def lépp.
Non, loolu jarul wax, loolu jarul wax.
Jos sama gain la, sa gain la.
Loolu jarul wax.
Non, dama la koy leeral rek.
Wax na ci yow lu rafet.
Mais voilà, parce que lu rafet laa séq ak moom.
Du ma ko yàq de. Du ma ko yàq.
Josepha, waa Bambilor yi may seetaan ñu bëri dañoo foog maa ngi moom a bokk ndey ak baay. Ki muy di wax ci làmb ji, sëñ bi yàgg nga maa laaj.
Ok, bàyyi. Zos bi mu la wooyee Zos bi mu la wooyee lan la la ci
Sama combat ak yow yàqu, yàquwaat, yàquwaat. Ma lay bañ nga may laaj. Léegi jël nga ma, am nga ma waa gaañu Maroc. Yaa may dégg bu baax, bi ngeen di ñëw, ñëw ngeen ba ñëw sama kër, yow yaa ak ñoom boobu ma nekk mboocu Zos yi ma seet.
Waaw, ñu war a bëre le 16 incha Allah.
Waaw, dama lay wax rek.
Di ñaan Yàlla may ma ndam sa kaw.
Leer Mënoo am ndam sama kaw parce que maa la gën a pare, maa la ëpp doole, maa la ëpp fit, maa la daax a bëre, maa la gën a ñime xeex.
Loolu la quoi. Mais yaa ma mag.
Laay buri sili da nga doon yooru yëpp nga.
Buñ dalantee nga Buñ dalantee.
Barki Serigne Touba.
Frère, buñ dalantee
Wóor na Serigne Touba, buñ dalantee nga fekk fi li wow koŋ. Barki Serigne Touba, doole moo gën a fendi.
Doole bokkul, frère. Doole bokkul. Doole xale la ak doole mag.
Kan moo gën a fendi? Sitting yi wane na lépp.
Manga.
Sitting yi, man sama yaram amul graisse. Ma ñaxee damay nit niin ba baax rek.
Sitting bi nga ñëw jël sa beurre fële ma la.
Sitting yi wane na lépp.
Mor Mor, Mor.
Dama ne la Laay buri sili ëpp doole ndam.
Ah, may ma lii. May ma loolu. Mor, damay wax ci xbet quoi. Parce que Mooy suñu.
Dalu la de génn. Man sama sakos 2 millions si nekk nii, barki alxuraan.
Yaa ngi dégg?
Sakos bi ma yor nii sama oto.
Ma dem faj ci sama soxla.
Maa la daan. Yoroo xaalis, amoo xaalis, amoo yow sa ay sarax ngay wax. Man dinaa la daan parce que ay millions moo nekk sama compte, dama lay daan.
Waaw, billaay.
Bu dee ay sarax dama lay daan.
Barki alxuraan dama
Waaw, man lamb mayu ma xaalis. Lamb maa siy def, man sama liggéey moo may may xaalis.
Waaw Zand, may ma ma wax li ma bëgg a wax ba pare.
Laal waxal rek, dama ne la amul looy wax fii nii maa ngi yow.
May ma ma wax.
Mayuma la.
Damay wax si sponsor bi.
Waaye doo te doo wax si.
Mais yoral esprit bu see.
Yow yaa may wax lu may yor. Booy maa ngi yow jaamu du si am.
Booy Yow seer nga.
Yow taalifkat nga. Ma doomu géwël laa.
Comme
Doomu géwël nee nañ la bu dee jooy da nga koy naxee ñaari ndeer.
Ajul loolu nga naan.
Noonu la demee nag.
Géwél bu déggul
mën a wax rek. Boo waxee rek dégg.
Géwél. Lu leer la.
Labaliw fas taxaw la fasa raw de fasa nga sa kanam. Ku la séntu ginnaaw moo ca xala des. Yaa nga sa kanam yaxi jiitu na leen sànni caravage daan leen jël bi du dootu miim. Bàkkuwuma ndam woo de mais maa yëwen gore.
Waaw. Xbet dama fatal turu quoi. Dama laal code 2 mu génneel ma xaalis ma dem génne ci samay sarax.
Ah wala.
Moom géemalul xbet man maa ngi liggéeyal xbet man.
Li ma sol lan la ah.
Code 2 ma génne samay sarax. Yow loolu la loolu yow la mais di
Maa ngi woo mafia yëpp ah mafia yi ah gayaan gis naa xéewal yi gayaan ah. Waaw noonu la demee Caatu Bambilor yow kenn du la wax.
Waaw loolu bu weesoo damay bëggee sama papa Thier parce que lamb ji c'est dire bi mu taxawee ak léegi yàgg na. Sama papa gaañu ci avance bi def na 7 mois dem nga ba sa poos amatul dara. Thier moo yëkkati xaalisam di ma jox may lekk di ma jox may naan rakkam Bocar Ndiaye.
Avance su 7 mois bi sa combat ak Sora la de day leer. Man sama sa combat ak Sora la.
Waaw dafa yàqu Dafa yàqu.
Ah Man sama avance amul 7 mois.
dafa yàqu. Mbër on mbaq bo
Waay basaa basaa gi tey da ngay wax ñii booy man géwël laa.
Lamb ji def na
Xam maar xam bopp xam bëfër man nga naan.
Lamb ji boobu ba léegi ñu ngi ci. Sam papa gaañu woon ma feebar aussi ñu nekk ci gars yi di ma jox may lekk ku ci mel ni Thier sant naa ko bu baax a baax a baax rakam Bocar Ndiaye. Amatuma lu ma leen di defal ci làmb bii may bëre si moo nekk sama 10e combat. Waaw benn défaite vite fait moo ma war quoi am naa ci décision arbitre nag quoi di ñaan yàlla may ma ndam ci kaw yax yi.
Doo ko dégg de.
Xam nga di bëgg waa Kër May Fall yëpp.
Doo ma daan de.
Xam nga di woo maire bi bu baax a baax parce que mënoo jàpp ci rek.
Grand jamais doo ma daan dama lay daan ma la siy nangu.
Di woo Abdou Karim Sall parce que mënoo def 10 combats 10 combats booy jug ful di la topp te mënoo la jëndal benn bologu tige damay taxaw sax ñu ne ma bul tudd turam.
Monsieur le maire Bambilor bi maa ngi koy sant de barki Seydina 1 million la ma may léegi nii bi may ñëw.
Pape maa ngi ko ci woo.
Monsieur le maire ku def dalinkoor ku def ne waay ku dégg ku waay boole ku bëgg ne kóor ku bañ ne kóol ku ko def ku ko dégg la bëgg. Monsieur le maire maa lay sant bu baax di la gërëm ak yeneen ñi si jàpp mais wan birig baay du ay caaxaan. Tey laa dem gaale mu génne ko jox ma.
Macha Allah.
Waaw maa ngi koy sant di ko gërëm tamit nañ waxante dëgg bi may dem Dubaay moo ma paasal ma dem sama combat bële paase kon kooku kay dama koy sant nag tamit may leen ma loolu.
Waaw di woo Pape bu baax a baax dig na ma nee na ma dina jàpp ci combat bi. Billet foofu man soxlawu ma xaalis ma jëndal billet rek parce que ku ma jëndal billet rek laa bëgg. Moussa Ba borom Saalu Pia 9 combat sa sax laa koy préparé dama bëgg nga jàppale ma jëndal ma billet yi ku ci mel ni ñoom grand Aliou Ndiaye Papis Ndiaye maa ngi lay woo ci lamb ji man maa ngi woo Kër Mbaye Fall yëpp bu ma limee damay juum lamb ji am na nu mu demee nag mais gis naa la.
Wallaay wooteel wooteel ma woote ñu dem wooteel ma
Dogo maa ngi bëgg ñëpp di woo ñëpp pour gars yi jàpp ci. Waaw ñoom Yannick waa Saalu Pia bi yëpp maa leen di woo petit sama coach su Pape Kane xamal li ma la sama manager Saliou Ba waaw ok.
Mor Diouf kaay Mor père Thiam.
Waaw noonu la demee.
Da ngaa tardé nag te mbëri ku tardé nga dagg ko.
Di wax sama fils sama fils xam nga ñi nga xam ne ni caabi da leen a féete ginnaaw Bambilor caabi ñi mu féete ginnaaw bëgguma tudd seen tur ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla génne leen foofu. Boo demee si biir da nga leen di gis ñuy sol samay tiset man ak caatu Bambilor kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla teggi leen nattu.
Gora Ndoye ancien président.
Ibou Ndaama Bambilor la dëkk dëkkul Dalifort de Bambilor la dëkk dafa toxu dafa jóge Dalifort toxu si Bambilor fa la féete. Gis ngeen nattu bi ka dal Ibou Ndaama combat caatu Bambilor bi passé moo nekkoon si kanam tuus bi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla teggil ko nattu bi. Xam nga kooku munta agressé nañu wax te dee quoi. Ibou Ndaama munta agressé koo xam ne ñaari loxo ngay wuyoo benn téléphone. Ñu ngi ñaan yàlla ñu teggil ko nattu bi di wax xama procureur bi ak juge ak yooyu ñu xool ko dawal ko yërmande ko waa baal ko te xam ne genn wàllu nit la mënul agressé. Ibou Ndaama nii la toll 50 centimètres.
Lamine damay woo kër gi may yeewoo quoi parce que ñoo ma yar depuis ma nekk booy ba léegi sama tonto Abdou Awasar sama yaay Fat Amar ñoom Xaadim xamal li ma la Tëngeej Bamba Fallou bisu sooy Amar maa ngi lay woo ci làmb ji baax a baax nga jàpp ci Medun gaa yëpp maa di woo ñoom bibi xamal li ma la wax Na ma Kër Mbaye Fall ñëpp.
Di woo Abdou Karim Fikou, Waly Ndaw, Khalifa Sène, Sara Mbey, Baye Waly, Galas Cissé, ah Galas maa ngi lay woo bu baax. See Bambilor yow kii Medina Bambilor maa ngi lay woo bu baax. Baye Yoro Ba, Baba Sa Talalo, xam nga Ngaati Saw maa ngi lay woo. Cheikh Lay cosmétique sama waa ji, ah maa ngi koy woo bu baax. Di woo Aliou Sa Thiès, Aliou Sène Sangalkam maa ngi koy woo. Di woo Jams Menga borom Dubaay maa ngi koy woo. Di woo Ngañ borom Nimzaan boutique borom Dubaay maa ngi koy woo bu baax. Di woo Saara Mbey, Lamine Fall, xam nga yel Lamine Fall sama waa ji, Abdou Diouf Jong maa ngi koy woo. Di woo Mansour Ngom, xam nga mairie. Di woo mafia den bi, ah ñoom Modou Faye Thiaay gars yi maa leen di woo. Di woo Wës bu maire, Wës ah doomu Ngagne Diop, doomu monsieur le maire maa ngi koy woo ak Jibi Saari. Di woo Samouraay France, ah ak waa salle bi, Bada Ndiaye maa ngi koy woo, Bada Ndiaye Siber, Mansour Ngom mairie maa ngi koy woo. Di woo Bira Faye France, Papalo Thioune maa ngi koy woo France, samay mag lañ ko waa Ibulaay borom France maa ngi lay woo. Talla Café borom France sama waa ji, ah maa ngi lay woo. Di woo Pamba Kayri ah borom Espagne, sama gayan la, maa ngi lay woo. Di woo Boy di Ndiaye limousine, moom tamit sama gayan la, mu ngi Espagne, maa ngi koy woo. Di woo Pape Suuna tamit borom Espagne. Di woo Pape Tafa borom France, kooku kenn la si man, lamb ji jox na ma si 500 000 quoi, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Modou Ngom sama mag, ñoo bokk ndey ak baay, borom Italie, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo Matar Lam tamit, xam nga sama boy la, mu ngi Espagne, maa ngi koy woo. Babacar Ngom sama mag maa ngi koy woo. Moussa Dioum, Moussa Dioum, Babacar Ndiassane maa ngi lay woo. Xam nga nu ñu koy waxatee tamit, di woo Samba Bey maa ngi koy woo. Di woo waa Mbaari, ah waa Mbaari, waa Mbaari maa ngi leen di woo bu baax. Xam nga di woo ASC Bambilor yëpp ak waa zone 7, ASC yi nekk commune Bambilor yëpp maa ngi leen di woo, ak biir village u Bambilor ASC yi fa nekk yëpp maa ngi leen di woo. Di woo sama mafia Sangalkam bi, di woo waa Sangalkam, ñoom Aada Kara, ñoom Laay sama gars yi maa leen di woo. Di woo mafia banlieue 13, di woo mafia cantine, ah waa cantine si ginnaaw comme noonu maa leen di woo. Di woo mécanicien deux roues yi, ah waaw sama gars yi, ah añ bébér lii noonu la demee, ñëw leen ñu dem, comprendre nga. Di woo mafia sapoti gi maa leen di woo, mafia gorom Mafia Jaksaaw bi, mbër 5 des jàpp si mafia Jaksaaw bi maa ngi leen di woo.
Mbër, may ñu loolu nag.
Di woo mafia saret yi, xam nga mafia are bi, waa are bi ak waa garage Mbëta, waa garage bi may nekk maa leen di woo. Waa urbanisme ñi may liggéeyal ak amicalu commune Bambilor bi yëpp, xam nga maa leen di woo. Di woo Ngañ Loo, di woo Gana Gueye, ah président ASC Kunun maa ngi koy woo, comprendre nga. Waa Ngéwal bu deen maa ngi leen di woo, sama mbokk yi waa Ngéwal bu deen. Di woo sama soxna ku waa Jeela maa ngi koy woo si làmb ji, xam nga togg gi mu ngi may toggal, mu ngi may defaral ñu ba mu baax, maag mafia bi. Di woo Mati Ndiaye sama rak, Mati Ndiaye sama rak maa ngi koy woo.
May ñu loolu, may ñu loolu gaa. May ñu loolu wala.
Waaw, noonu la demee ak mafia 50 bi yëpp maa ngi leen woo, ak Aziko Mani, Khadim Sène maa ngi leen di woo, Junior Comico maa ngi koy woo, Seyna Sow, Doun Ndiaye, Eumeu Sène maa ngi koy woo bu baax, Papa Ndiap ak Tan Nabu maa ngi leen di woo. Di woo waa Bambilor yëpp, di woo commune Bambilor bi yëpp, ku si nekk turam ak santam. Te ñii ma woo ñëpp dañ may jàppale, woo naa ñooñ, maa ngi ñoom ñooy ànd.
Waaw Lamine, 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 damay woo Adama Sarr, maire Kër Massar.
Ñaan yàlla di ñaanal, di ñaanal booy lay yàlla yàlla may booy lay ndam lu sedd guy.
Amali ma la di ko teg ci loxo Assa mooy Séri Medoune. Damay woo waa tund Jobaas bi yëpp.
Laay Pythagore sama rakk la, maa leen di ñaanal, di ñaanal bébé Jali.
Comprendre nga. Waa Sessène Baba ak Sassar ñëpp maa leen di woo, Comprendre nga.
Daa bëgg a bëre ak man, mais maa koy ñaanal. Waaw noonu la demee.
Moussa Ba maa ngi insisté ci loolu noonu pour nga jàppale ma ci billet yi bu baax a baax a baax.
Doomu bayax Doomu bayax yaa si fuuf.
Ama di woo Pam Ngom, Pam Ngom bu Tivaouane maa ngi koy woo bu baax a baax.
Doomu bayax
Jàpp leen ci ngeen déglu seen promoteur.
Leuz borom pièce détachée yi maa ngi lay woo si.
Di woo Khalifa Thiaw sama entraîneur, père Khalifa Thiaw maa ngi koy woo Sama entraîneur Khalifa Thiaw.
Mbër, jàpp ci mbër.
Di woo Brise de Mer Abousi Mamadou Ba ak ñi may ñaanal. Di woo Adama Gueye, Adama Gueye sama entraîneur moom.